Seex Ahmadu Bamba daa xëy benn bis woote ne tànn naa kii ma doy, duy naa ko nay jiite. Sarti imaam yi ñu xam, xam naa ko, am na ko it ngir moom ci diine ji fii may féete lay féete. Sëriñ bi wax na ne tool bii nag ma nekk di bay, moom it ci lay xëy di bay ay sas diraa dooti. Diineem de mat na, ngoram mat, maandu mat, jikko mat, xam-xam ba mat, ku ko roy am yiwu dul jeeti.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi nuy seetaan fu ngeen mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew. Noo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, xalif général kullu murit, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye di wàcc ci sunu kilifa gii ci sunu gannaaw, muy Serigne Saliou Mbacké, xalifab Serigne Afiya Ahmadul Maxtaar imam. Noo ngi fii ci Njaaréem, ci kër Serigne Afiya Ahmadul Maxtaar imam, feggoo ak kii nga xam ne tey moo tooge ab jotaayam, muy Serigne Saliou, ak njabootu boppam gépp, ngir fàttali mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi màggaluk jàmbaar ja, muy Serigne Afiya Ahmadul Maxtaar imam, rekk Cheikhul Khadim. Loolu nag mi ngi war a doon le 16 bu ànd ak dogalu borom bi, le 16 août, fii ci Njaaréem, ci kër Serigne Afiya Mbacké Ahmadul Maxtaar gii nga xam ne diggam ak jumaa ji benn rek lañu. Li ñuy woote nag mooy bisub ndigal ba mu ba bawoo woon ci magam ja doonoon kilifaam, di sëriñam, di Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, wàcc si ci moom, mu baaxoo ndigal loolee ba keroog ba muy ñibbi àjjana, ci ndigal li la wuyjee boromam. Bis boobu nag la Sëriñ Saliou di woote, di ko ànd nag ak mboolem njabootug Sëñ Afe Ahmadul Maxtaar imam gépp. Ni ñuy def nag mooy jublu ci programme bi.
Loolu nag, ginnaaw bi ñu jotee ndigal ci sëñ bi, yaatal nañ ko ci ñépp ñoo xam ne aju nañ ci wàllu administration bi. Leeral nañ ko, defal nañ ak gouverneur benn CDD boo xam ni mboolem lu aju ci wàllu service yi nga xam ni nekk nañ ci région de Diourbel, jox nañ ko lettre mu am ampliation la ca aju lépp, ñu ngi koy topp ak moom. Léegi li ci des it, mboolem autorité boo xam tamit nekk na fi te ñu bokk séq Njaareem, ndaw dem na fa jox ko ndaw lettre boo xam ne tamit mi ngi aju ci bis bi. Léegi li ci des mooy mboolem tamit ñi nga xam ne nekk nañ ci dëkk bi di ay daayira, leeral wax nañ leen bis bi, xamal leen ko, te ñoom it kenn ku ne xam na ni bisub Sëñ Afe ñu koy woote fii ci Njaareem, kenn du des, ndax ki fi nekk jinne leen ko. Leen li ci des mooy li aju ci wàllu organisation bi. Kon mboolem tey daayira boo xam ne aju na ci kër gi, ñu ngi lay woo ñu teel a ñëw, te xam ni lépp luñ fi def, commission yëpp tëral nañ ko, lépp lu aju ci wàllu liggéey bi xam nañ ko, ñu ngi koy nos di ko nocci. Leen li ci des moo xam ne ñu jàppaat ni bu fekkee ni egsi nañ ci bis bi, yaatal na dal yi, yaatal nañ leen ba nga xam ni fu nit jógee, bu soobee suñ tubaab bu egsee, danañ ko dalal, danañ ko tatagal. Dana dayit xam naa ni li ci sëñ bi bëgg ci bis bi, mbooleem ko xam ne aju na ci comité d'organisation bi dana ci taxaw, dara ci góor ñi, ci jigéen ñi.
Kàddu yi nag mi ngi jëm ci mboolem ñi nga xam ne dañoo sëtoo ci Sëriñ Afiya Mbàkke Ahmadul Muxtaar, ak martaba bu ci waaye mën a taxawee ci moom rek, moo xam góor nga wala jigéen, wala ngay sët wala ngay sëtaat, foo maa nekk ci biir réew mi, sëriñ bi nee na mi ngi lay bàyyiloo xel bis bi. Loo mën a jàpp buñ ci eggee na nga ko bàyyi, ndax kuy woote bis yaa ci jiitu. Kon ñun ñëpp dañ ñu faa war a fekk, te it kuy dem dañu faa war a bàyyi. Mboolem ñi nga xam ne itam dañoo nekk ci bitim réew, ku ci mën a ñëw, suñu ma lay bàyyiloo xel bis boobee. Soo mënee ñëw na nga ñëw, soo mënta ñëw it, bis bi lañ fay def na ko ak ñun ci zahir ak ci baatin, ndax loolu mooy tawfeex ji nga xam ne suñ bëgg na ko ci te bëggal ni ko ñun ñëpp. Kon noo ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne dara taw ko ci kàttanam mbaaxam, mu dimbali ñu ba bis ba ñu àgg ci ak jàmm, te mboolem loo xam ne yéene nañ ko ci ànd ko taalibe ak jullit ñëpp, Yàlla ma ñu dimbal bañ matale ko, incha Allah.
Kon bis boobu tey moo dellu siwaat, war a tolloog 16 ci weer wii nu nekk di mois de août, waaye doon 17 ci muharram, doon bis bi nga xam ne ci la ko Sëriñ Tuubaa woowoon, jox ko ndigalul muy jiite, wuutu ko ci barab bi nga xam ne ci la nekkoon ci di jiite jaam ñi. Kon bis boobu li dara jiituwu ci fàttaliku Sëriñ Afiya ak ñaanal ko ak jàng ci alquran ak jàng ci xasida ak def ci ay salaatu ala nabi. Kon ci ndigalul sëriñ bi, Noo ngi yëkkati ay kàddu jëme ko ci mbooleem daaray alquran yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Njaaréem, te Sëriñ Saliou mii bokk ci jëwriñi daara yooyu, ndax jëwriñ la ca biir kër sëñ Mor Mbay Cissé, te daara yi Njaaréem yi buñ ci tuddee daara yi sëñ Mor day mel ni tudd nañu daara yépp. Kon sëriñ bi mi ngi koy yëgal sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne moo nekk foofa ca kër sëñ Mor, nekk ca boppu njaboot ga, di ko yëgal sëriñ Moussa Gueye mi nga xam ne mooy jëwriñ ji ak njaboot ga mu nekkal, di ko yëgal itam njabootuk sëñ Malick Dieng ak daara yim làmboo yépp, di ko yëgal itam mbooleem daaray alxuraan yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Njaaréem ak yi nekk ci Touba ak mbooleem barab yi nga xam ne barab yi sëriñ Touba la ak daaray kaamin yi ñëpp. Sëriñ baa ngi leen di wax fàttali bis bi, di leen xamal ne talaata ji lay tollool ren incha allahu, te talaata jooju it ñu bàyyi xel ne ci la sëriñ Afia dellu woon ci boroomam, waaye bisu talaata boobu it mooy tolloog màggal gi ren. Kon maneen ganeen jagle amaat na ci, ganeen tawfeexit amaat nañ ci. Noo ngi ñaan ñu àgg ci ak jàmm.
Mbokk yi, mel ne dañu fee teew ngir woote bis bi nga xam ne mooy bisub màggalu Sëriñ Afiya gi, muy màggal goo xam ne it yàgg nañ koo amal, di ko amal fii ci Njaaréem. Waaye mu mel ne it bis la boo xam ne bisub yoonu murit wépp la, bis la boo xam ne bisub Cheikh Mahamadul Muntaxa la, waaye bis la boo xam ne it bisub mbokk yépp la. Mboolem koo xam ne satoo nga ci Maam Maaram Mbàkke rek, sa bisu bopp la. Ba tax na kon ñu ngi ciy woo mboolem koo xam ne askanu Maam Maaram ci nga bokk, di ci woo mboolem koo xam ne Maam Mor Anta Sali meññ na la, la ko dale ci askanu Maam Mor Jaara wàcc ci Cheikh Mouhamad Sëñ Masamba, li ko dalee ci it Cheikh Mouhamadul Moustapha waaye wàcc ci kër Cheikh Massamba. Waaye di ci woo ñi nga xam ne ñun benn lañ, muy waa kër Maam Cheikh Anta Mbacke, nga xam ne Maam Anta Ndiaye moo jur Sëñ Afiya, Maam Anta Ndiaye moo jur Maam Cheikh Anta. Ñu ngi leen ci woo bu baax a baax, xam ne bis bi bisu mbokk yépp la. Waaye itam ñu ngi ciy woo mboolem seexi Sëriñ Tuubaa yi, la ko dalee ci waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, Baye Fall yëpp, bàyyiwuñ kenn. Waaye ñu ngi ciy woo itam mboolem seex yëpp ba ci seex Sëñ Issa Diène. Waaye ñu ngi ciy woo mboolem seexi kër Sëñ Afiya yëpp nag, mboolem ku Sëñ Afiya seexal sa maam rek, wala am nga xalaaqa boo xam ne sa maam ak Sëñ Afiya seq nañ ko, wala nga seq ko njaboot gi, ñu ngi la ciy woo. Bis la boo xam ne bis bu ñu ñor la, bis bu ñu yitteel la, bis la boo xam ne it kenn ku ci ne la nga am ngay duggee baas. Ñun nag Sëñ Afiya rek lañ am. Képp ku ñu ko jàppal ñu jàpp la, képp koo xam ne bëgg nga suñu mbégte it, boo ko jàppee def nga lu ñu neex. Bis boobu nag mi ngi tombe ak le 16 août, tombeek bisub talaata, muy bu ñu bisub Ashura bi bu dellusee incha allahu taala. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu yëkkati kàddu tey ci ndigalal Sëriñ Saliou Mbacke moom xalifa maam Cheikh Afi imaamul muttaqina. Di kàddu gi nag di ko diis ci nun, lu ngeen ci gis ci matit ci moom la, waaye lu ci dig manqué ci man mii la. Di nuyu, nee na mi ngi nuyu ñëpp, di woo ñëpp ci bés boo xamante ni bii bisub maam Cheikh Afi imaamul muttaqina la. Tàmbulee ko ci taalibe yi kër gi, mu ànd koog njabootu kër gi, di woo mbooleem ñi nga xamee moo ñooy tariqa yëpp, di nuyu, di woo mboolem ñi nga xam borom ndombay tànk lañ ci réew mi, waaye di woo waa adduna yëpp itam. Ndax maam Cheikh Afe koom la moo xam adduna ko laaj, muy jëmm joo xam ne woote ci mooy woon nit ñi ci luy dundal seen ruux yi. Te xam nga kon Sëriñ Saliou nii mu wootee defati na waru garam, ndax kilifa lii waru garam mooy saa yu gisee njariñ mu xëccal ko njobootam, waaye su gisee loo rek jañal ko njobootam. Loola tax mu woote ci bés bii. Maam Cheikh Afe nag du ku ñu xamut bañ di ko leeral, waaye cib gàttal rek mooy jëmm ja nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa def njëkk a def sënk, moom la njëkk a samp yilimaan ci yoonu murit. Mooy jëmm ja nga xamante ne bii moom la Sëñ Tuubaa ne woon Afiya mu ne ko Mbàkke, Afiya mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Afe toogal fii ci njaari ma jëf ngay seere, ndax saa yi sama seere fa kanam Yàlla buy boo liggéey. Mooy jëmm joo xamee moom rek moo mas ne sami Allahu liman hamid, Sëñ Tuubaa ne rabbana wa lakal hamdu. Mooy jëmm joo xamante ne bii moom la Sëñ Tuubaa ne woon Xalima ga ma Yàlla binde menam Sëñ Afe la ca teg, moom ca noppee la damm xalima ga, maanaam bindaatu ca keneen. Mooy jëmm ja nga xamante ni bii Sëriñ Tuubaa ba muy wër Tuubaa te gisagu ko, keroog ba mu ko gis Sëñ Afe Mbàkke la àndaloon. Jëmm jooju nag, ku bëgg lii ma jot a wax nag, ku bëgg ku la ca saraal saraa bu leer bi barahiina wa addila daamixa, na nga fekk Sëriñ Saliou Mbàkke fii ci Njaarim, incha Allah da nga ci am lu leer. Di nuyu ñëpp, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Kii kon bis baa ngi noonu, noonu ni ko wootee noonu rek la ko sëriñ bi bëggee. Waaye ñuy fàttali ñëpp nag ni sëriñ bi mi ngi koy yëgal njiitum réew mi di Son Excellence Monsieur le Président de la République ak mbooleem membre gouvernement yi nga xamante ne bii ñi ngi ci réew mi, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk ci Njaaréem. Waaye di ci woo bu baax a baax a baax nag mbooleem koo xamante ne bii rek yaa ngi fii ci Njaaréem di yëngu ca la ngay yëngu ci wàllum daayira yi nga xamante ne bii ñooy njabootuk Sëñ Tuubaa gépp, sëriñ baa ngi leen koy fàttali te di leen ko yëgal. Waaye ñu fàttali programme ba le 13 bu ànd ak dogalu borom bi, daayirab Sëriñ Saliou moom Sëñ Afe gi féete ci biir kër gi daañu ci amal mbalem set setal moo xam ne dañ koy waaje màggal gi ak consultation gratuite ak don de sang boo xamante ne bi dinañ ko ànd ak soxna Ndey Maguette Ndiaye. Waaye buñ ca jógee nag itam nag, mbooleem loo xamante ne bii ab siyaar la, danañ ko amal ca bis ba bu nu xëyee suba, ànd ko ak sëriñ bi, dina féete fii ci biir kër Sëñ Afe Mbakke. Kon ku ko yittewoo fi nga ko fay fekk. Waaye bu ñu demee nag ba xéewlu ba noppi, ginnaaw bu nu jullee tàkkusaan ba noppi, ci la ñuy amele mboolem cérémonie officielle bi ci mboolem teewaayu njabootu Sëñ Touba ak mboolem autorité administrative yëpp ak le gouverneur de la région. Kon mbokk yi, bis baa ngi noonu, ñi ngi ci woo ñëpp. Sëriñ bi ne bàyyiwut kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwut kenn. Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Jërëjëf.